Rabbi al-azim hamdan
Mbokk yi safoo chaîne bi, dellu siwaat na ci fukkeelu pàcc bi ak ñett ci yoonu géej gi wala tukkib sëriñ bi. Ginnaaw nuyoo bi ak ziyaare bi te mu jëm ci bokk yi nekk ci pango yi ñuy topp, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ak bokk yi ñuy topp ci Facebook bi ak ci WhatsApp bi ak fu mu ci mën di doon rek, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi nu nekk. Ma fas yéene dellu si rek fa ma yemoon ci rapport bi nga xamante ni le directeur des affaires politiques bindoon na ko une semaine, ay bis lu jiitu ñuy woo sëriñ bi ci bureau bi. Waaye ba may tàggoog yéen ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar, maa ngi leen doon wax ni lii may dawal ngeen koy dégg, bind nañ ko bis alxames ba alxames ja dellusee, ki ko bindoon lañ ko woo mu ñëw teew ci bureau bi ci kanam gouverneur ak conseil privé bi. Kon ab rapport la, waaye ñoom am na foofu ñu ngi koy tuddee procès verbal bu conseil privé bu 5 septembre. Te may wax rek ni ab procès verbal bi mbir yi xew lañ koy bind, waaye procès verbal kenn mënu ko bind te mbir yi xewagut, ndax liy xew ci bureau bi moom ngay bind muy procès verbal, waaye loo xamante ni bii amagut, ñëwagul, nga bind sa rapport bëgg koo tuddee procès verbal, loolu ci naafequ tubaab yi ci la bokk. Xam ngeen ni ñëwoon naa ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar ba ci fi muy waxee ni sëriñ bi daa bàyyi Tuuba borom Daaru Muxti ak nijaayam Maam Cheikh Anta. Xam naa foofu sax kenn ku nekk xam na ni Maam Cheikh Anta rakki sëriñ bi la, waaye nijaayam la itam, ndax soxna Anta Njaay Mbakke ak soxna Astawaalo muy waajuru soxna Jaara ay doomi baay lañu. Kon Maam Cheikh Anta ci wet càmmiñ la ci soxna Jaara, mën nañoo wax ni nijaay la ci sëriñ bi, waaye ñii moom mbokk ga moom xamewuñ ko woon noonu. Ci seen lëndëmal lañu wax ni sëriñ bi bi muy bàyyi ko Touba, rakkam Ibra Faati la fa bàyyi ak nijaayam Cheikh Anta. Mu ni nag sëriñ bi moo ñëw sanc Mbàkke Bari ci Jolof, te kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi ak njabootam ak borom daaru mi ñuy wax ni moom la bàyyi Touba, ñoom la nekkandooloon Mbàkke Bari. Mu ni nag kon sanc na ci Jolof ab dëkk tuddewaat ko Touba. Mu ni nag Jolof jamono jii tolluwaay ba nga xamante ni ca la Bawol toll woon ci atum 1887, foofee mu toll woon moom Bawol, fi la Jolof toll fii nu toll. Ndax tey ci Yaasin Joor Galo Gànna waxoon naa ko ci lay jàll ba ñu koy wax ni ab solaar laak day mandeek day nangam, ba tax Cheikh Ahmadou Bamba ñëw Bawol ngir bëgg bu follikoo mu falu wala mu fal ak nitam. Dégg nga, nee na foofee Bawol toll woon fa la Jolof toll tey.
Mu ni ndax Ahmadou Bamba bi mu ñëwee Jolof, buur ba Jolof Sàmba Lawbe Penda, ñi nga xamante ni ku sonn la te dafa wopp wérut, doon nit ku ñàkk fayda di jël alali jàmbur. Kon dégg ngeen lañu doon jiiñ teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna ba tax ñu folli ko fal Tanor Goñ, ña ngi koy jiiñ Sàmba Lawbe Penda buur ba Jolof. Ku ñàkk fayda la moom buur ba Jolof Sàmba Lawbe Penda. Waa Jolof déglootun ko. Fii nu toll bokk na ci nun li nuy waajal. Déglu leen bu baax de, ñoom tubaab yi ñoo ni bokk na ci fi nu toll li nuy waajal mooy ku ko wuutu. Ak wàcceem ko yàggatul dara, de moment à l'autre mën naa am. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba mi ñëw ci dëkkam bi mu tudde Touba Mbacké Bari liñ ci jublu. Ay weer a ngi nii bi mu fi sancee ak léegi, 500 taalibe ak lu topp yi àndoon ak moom bi muy sanc si. Te bari na ci ñooñu ceddo yu toppoon Lat Joor Ngoone Latiir, ak sax ñoo xamante ni bokki Lat Joor lañu ci mbokkuk deret. Te loola mën nañ caa tudd Birima Koddu ak Jaalo Faal ak Ibra Kase ak Maxtaar Mariane Diop ak ay Mamadou Fatim ak ay Galo Njaay ak Momar Maam Gueye. Ñoo ñépp doon ànd ak Lat Joor ak Alburi ak Gànkal Amadou Maxureja, doonoon ancien jawriñ ngi gis boo xam ne noo ko révoqué. Cheikh Ahmadou Bamba daal li ko wër boo xoolee mooy ña doon xeex ak nun ca Kajoor ak Jolof, àndoon ak Lat Joor ak Alburi. Mu ni nag kon mbirum Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi gën di màgg, rawatina bi mu ñëwee Jolof. Li ci gën a kiimaane, ki nga xamante ni bi mooy buur ba Jolof di Sàmba Lawbe Penda, ñàkk fayda gu mu ñàkk fayda tax na amul dara lu muy def lu may dem di jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba. Kon li may wax ni murit yi tuumaal buur ba Jolof Sàmba Lawbe Penda naa moo kalaami sëriñ bi, ñu ngi tooñ Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe lu ko dal rek ak njëbbalam ci sëriñ bi moo ko ko yóbbee, te feeñaat na fii. Ndax dégg nga mu ni buur ba Jolof ñàkk fayda amul lu muy def lu muy dem di jébbalu ci weeru mai wii jàll, dem jébbalu ci Ahmadou Bamba. Te 500 murit yii Cheikh Ahmadou Bamba nekkal Mbàkke Bari, Nanu jàpp ni am na yeneen 500 taalibe yu nekk Njàmbur. Noonee lañu mën a jàppe ni am na 500 murit yu nekk Kajoor. Mu mel ni kon cong mi ñuy waajal waxtoom soreetul dara, ndax ñoom murit ñooñu ñu ñàkki teggin lañu, ñu insolent lañu, dañoo dem ba ëppal. Ndax boo demee Njàmbur, ñanu fa nekkal murit yaa ngi leen di saaga. Dëkk yi nga xamante ni ay murit dañu fayatuñu lempo, dañu noo mere, li tubaab di wax xeen lañ ñu def. Buur Njàmbur bi nga xamante ni noo ko fal ak chef de province yi ak chef de canton yi, ñoom murit yi reconnaître uñ seen autorité. Ñoom murit yi dañuy bañ ni duñ leen fay lempo. Ñi ngi yëngatu di manifesté wu fenn fu nekk. Ñàkk fay lempo googu ak saaga yi ñuy saaga ñi nga xamante ni noo leen takkal ndombay tànk, loola dafa am lu ca yokku. Loola mooy la nee na tamxarit gi jàll, Cheikh Amadou Bamba woote na ab réunion. Loolu waxoon naa ko, lii mi ngi ko sukkandikoo ci rapport Leclerc ba rek. Mu ni tamxarit gi Cheikh Amadou Bamba woote na ab réunion Touba Jolof, muy Mbàkke Bari. Mu ni daje boobu ñu daje woon nag, woote wuñ ko woon rek pour yëgle ni l'administrateur muy Leclerc war na fee ñëw. Ndax lu biir la ni ay weerang ci gannaaw taalibe Ahmadou Bamba yi fu ne ña ngi fay wër. Dem nañu ba Saalum, dem ba Rip ngir jënd ay fas ak ay mbaam. Ñi ngi wut ay soxna yoo xamante ni bii tam dañuy defar baraay couscous. Am nañu ay renseignement yoo xamante ni noo ngi ko jëlee Tiwaawoon. Te ki ñu ko wax mooy chef Sambe, chef de province bu Sambe bi nga xamante ni noo ko fal. Nee na am na fas yu bari yu ñu dajale Tuuba gee sëñ bi toxoo. Jot nañu ay xibaar ñuy xamle ni yónnee nañu ay ngànnaay ak ay wal ak puutar ñoo xamante ni ngànnaay yi yii Tuuba lañ ko jëme, yi ci des Mbàkke Bari. Nga gis tuuma yi rek. Mu ni loolu nag li tax nu war a tiit buñ ci yokkee ni Cheikh Ahmadou Bamba taalibeeb Cheikh Sidiya la, Cheikh Sidiya mi nga xam ne sëriñum naar la, maa ngi jégalu, bokk ci tarixa xaadiriya, te it jaar na ci wirdu Tiijaan, te wirdu Tiijaan la ko sos daf ca bokk guerre religieuse muy jihad. Képp koo xamante ni yàgg nga ci réew mi, xam nga ni tarixa yooyu dañuy woote jihaad. Kon bu ñu nu waxee ni Cheikh Ahmadou Bamba ngi jënd ay fas ak ay ngànnaay War na noo mën a gëm loolu. Cheikh Ahmadou Bamba ci ak yalu am na lu muy waajal, te loolu soreetul dara. Ñu bëgg a wax mooy sëriñ baa ngi waajal jihaad ngir dal ci seen kaw, te loolu soreetul dara. Waaye nag daf koy waajal ci suuf, te jàpp nañu ni bu nawet bi wàccee bu ñu farmankoo lay doon. Ndax moom Ahmadou Bamba benu jubloo ci moom ba léegi aw doxalinam dafa nuroog doxalinu Tafsir Maba Jaxu Ba, aw doxalinam dafa nuroog doxalinu Ahmadou Cheikhou Ba, aw doxalinam dafa nuroog doxalinu Mouhamadou Lamine Dramé, doxalinam dafa nuroog doxalinu Samba Diadana. Te it seeni mbir dafa nuroo lool. Ndax ñii ma tudd ñëpp kenn ku ci nekk waxoon nga ak nun ni jàmm nga bëgg sunu diggante te mujjoo ca. Ndax Ahmadou Bamba lii mënu woon ci 1891 mooy fi ñuy wax naan dafa indi jox nu ay taalibeem. Loolu nuroo na ak la Maba defoon ci atum 1864. Nee na loolu itam nuroo na ak li Ahmadou Cheikhou defoon lu jiitu atum 1868. Fii itam faawu ma leeral tubaab bi li muy wax bokkul. Tafsir Maba Jaxu Ba ci weeru octobre 1864 dëlante bi mu defoon ak tubaab yi muy traité bi mu signante ñoom, traité de paix, ñoom tubaab yi ñoo ko nungul nañ la ngay doon almaami Saalum, waaye nag danoo bëgg nga nungul ñeneen ñi muy jullit yi ba ñu amul diine, kenn ku nekk nga nungul ko la mu doon. Loolu bañ ko signé 1864 ca déwén sa ci lañu xeex Paoskoto. Ñoom tubaab yi ñu ni moom Tafsir Maba Jaxu Ba bi muy signé ak ñun contrat bi daa bëggoon a jekkandiku rek. Mun itam ci atum 1868 Mamadou Lamine Dramé ca Gunjuru ak 1885 ca Ngoy, ñoom ñoo ñu ma tudd ñëpp ñi ngi doon wone ak jubóog nun ci kaw, te fekk na ña nga doon waajal ci suuf ab xeex. Mamadou Lamine Dramé ca Saalum, Maba Jaxu Ba doon waaj moom itam ca Rip, Ahmadou Cheikhou moom it doon waajal ca Jolof. Mamadou Lamine gis nañu lam nu woon ca Bundu ak ca Bakel. Kon ñoom ñu ngi nu doon woon ak juboo ca kaw, waaye ña nga doon waajal ab xeex song nu ca suuf. Ahmadou Bamba mi itam nanu bàyyi xel ci ni loolu yi moom lay waajal. Mbokk yi, may fàttali rek ni ba léegi maa ngi ci rapport directeur des affaires politiques, gouverneur ak conseil privé bi ñu ngi ci biir bureau bi ak interprète bi, moom muy jàng li mu bindoon. Daa mel ni li ñu joxoon ci waxtu mat na. Kon incha Allah ca fukkeelu pàcc ba ak ñeent dinañu dellu siwaat rek ngir yeggale Li nga xamante ni directeur des affaires politiques Merlin moo ko bindoon te bi sëñ bi teewee ci bureau bi mu di ko jàng ci kanam conseil privé. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñeent.
Ahmadu Rabbi